Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daaira Nuuru Daarayni, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen jéggalu, di jël nuyoo bi ak ziyaara yépp di ko tax ci loxob sëñ Moor Nuuru Daarayni, mu nuyul nu mboolem mbokki taalibe yi ci daara ji, diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noonu lañu nuyoo mboolem boroom xam-xam yi nekk ci daara ji, dafi jàllale ay jataay ak émission yépp am na solo, ñoo ngi koy bàyyi xel te koy topp. Noo ngi nuyu bu baax soxna yi fi ne, di ñaan sun boroom taxawu leen te sàmm leen barkeb Sëñ Tuubaa. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci lef yi, muy sunu émission bi tudd Siratu Salihin, di jàngat dunduk mag ñu baax ñu sell ñi. Tàmbali woon nañ ko nag ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xamee ni si ni ak mbaax akuk yiw akuk sell akuk defar moo taxoon Yàlla yónni ko fi. Ñëwoon nañu ak yéen ci bim feeñagul jamono ni jamono meloon, bim feeñee jamono ni jamono mel, ak nim dunde ba toll ci ati woote, Yàlla wàcc moom nubuwa, mu doon dund ci Màkka dund gu metti gu tar, ba yebal jullit yi gàddaay gu jëkk Abash ak al Isra wal Mi'raj, ak ni julli wàcce, ba tollu woon ak yéen nag ci gàddaay gi. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay gi da ci am ndigal, waaye bu doon moom ak moom képp du génn Màkkatul Mukarrama, ndax mooy dëkk bi ko gënaloon ci kaw suuf, di dëkk baayam, di dëkki maamam, di dëkk boo xamee ne ci la feeñe jamono, moom rekk la xam, di dëkk boo xamee ne si ni ko Yàlla binde ci xeeti xunti ak i xeer ak i montagne ak kaaba gi fi ne, taxoon na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fonk ko lool, di ci def ay xalwatoom ba nga xamee ne si ni jàppoon ni du génn. Bis bi wax yu njëkk a wàcc ci moom, te Xadija dem ci warxatum nu Nawfal, mu xamal ko ni ko la daa dikkal Muusa moo ko dikkal, fa zaaka naamuusu Muusa saaki fabtasimi. Waaye ne aka neexoon bis biñ koy génne ma fekke ko. Bisub keroog la Mustafa wax ni awa muxrajiya, ndax dinañ ma génne ji? Mu ne ko waaw. Génn googu nag yëgsi na, ana lu ko waral? Bi nga xamee ni si ni nag lislaam a ngi tàmbalee yaatu, gannaaw bi Omar ibn Xataab duggee, jullit yi gën a am fit, di gën a dund seen diine. Ci la ashraafu Xuraysh taxaw nag, muy notable Màkke yi, daan ni kii daan sàkk ci moom pexe, ndax ndaw ñaa ngi koy gëm, jigéen ñaa ngi koy gëm, mbooloo mi dolliku, te mi ngi teqale doom ak baay, boroom këram ak soxnaam, nit ak i bokkam. Ci la waa ñi ni tudde Daaru Nadwa dajaloo. Daaru Nadwa mooy barab boo xam ni ñoom kilifay Màkk yi ñoo fa dajaloo ngir di waxtaane ngir mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bin dajaloo nag, xalaat yu bari génn na. Am na xalaat yoo xam ne dañ ni nan ko tëj, am ñu ni kii ak làmmiñam wu neex wi ak lii muy woote, buñ ko tëjee dana wax a wax ba ñépp gëm ko. Am ñu ni nan ko génne, ñu ni kii buñ ko génnee lii muy woote dana gën a yaatu ci àdduna bépp. Am ñu ni nan ko rey. Reyun woowee nag dana wax ni giir gu ne day yebal menn ponkal wut jaasi, ñu bettandoo ko ci néegam, dóorandoo ko, mbiram yam fi benn yoon. Bu ñuy laaj diya, giir yi ko rey, bu ku ne génnee dara, diye ji dana woyof. Loolu la Alxuraan naa: wa id yamkuru bika allatina kafaru Li yuthbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ci loolu lan juboo nag, fekk waxtu woowu tembe nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ndigalal gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Loolu la ku baax ki di junju ci Matlabul Fawzayni naa huwa allazi haajara bil madina bi amri rabbihi fasaana diina wasilati li maliki rafi Muhammadin xayril wara safi wa alihi wa sahbihi nujum alqaahiri nufuusi wa rajim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ndigalal gàddaay, jox ndigal jullit yi, jullit yi di dem ndànk-ndànk, afraadan ak afzazan, yatasallaluuna, di làqutu di dem, kenn du leen yëg. Waaye li ci gën a metti ci gën cee doy waar mooy kuy dem da ngay bàyyi sa alal, la nga mën a yóbbu rek ngay yóbbu, bàyyi fi sa jur, bàyyi fi sam commerce, bàyyi fi say tool, ngir rawale sa diine, ngir rawale sa pas-pas. Ba Yàlla tagg leen: lil fuqaraa al muhajirin allazina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min laahi wa ridwanan wa yansuruna laaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Yàlla tagg leen, gërëm leen, kañ leen, bëggunu alal, bëggunu njaboot, bëggunu dara. Ñu won dëkk bi nga xamee ni si ni ñoom ñëpp fi leen feeñee jamono, li ëpp ci ñoom moom lañu xam, boole rexlata chitaay wa sayf, di dem Yaman ak di dem Sham, di wuti marchandise di jaay, doon commerçant yu mag, ñëpp xam leen. Ñu dugg ci diine, ñu néewal leen doome, tumuraankel leen, tax ñu bàyyi seenub dëkk di rawale ci seen pas-pas. Moo tax Yàlla ni: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kathiran wa saa wa man yaxruj min bayti muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikul mawt faqad waqa ajruhu wa kaana allahu xafuran rahima. Waaw, Yàlla tagg leen, kañ leen, ñoom ñooñu gàddaay, sahabatu kiram. Waaw, génn seeni kër ngir rawale seen pas-pas. Ku ci ne bi ngay dem danga làqutu, danga nëbbutu. Waaye Seydina Omar ibnul Xataab moom lañu xam ku gàddaay bëccëgu ndara kam, dem ba ci pénc ma daal ni: man maa ngi nii di dem. Ku bëgg say doom jirim wala ku bëgg sa soxna jitim. Jitim mooy ku boroom këram faatu, kuy tenj. Jirim mooy xale bu baayam faatu. Mu ne ku ko bëgg, ku bëgg a ñàkk, ku bëgg sa soxna ñàkk la, wala ku bëgg say doom jirim na ma topp. Kenn topp ko. Bëccëgu ndara kàmm la dem Omarul Faaruux. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yeex naa dem, daal di ànd ak xaritam ba, soppeem ba, Seydina Babakar As-Siddiq, ni ko jot naa ndigal ci génn, waaye nag jot naa ndigal ni yow laay àndal. Babakar bég ca lool, waajal ñaari giléem. La ko jiitu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wóolu woon. Waa Màkka liñ koy bañ bañ ak liñ koy génne génne, moom lañ gën a wóolu ci seen alal. Te nit bu fekkee wóolu ko ci alal, waruñ koo wóolu sa pas-pas. Waaye nag xel mu tëx ak lu Yàlla nëmmul ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax imaam Ali ni ko: yaa may mujj ci dëkk bi, jot naa ndigalal génn. Bor yii lu ci ne diw ak diw moo ko moom, na nga fexe ba teg ko ci seen loxo. Fekk booba guddi googee waaj nan ngir guddi googu ci leen waa faagaagal Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ñu armé wu taxaw di xaar. Waaye Seydina Aliou moo feeñalu njàmbaar ci guddi gi Moustapha war a dem. Guddi googu ci la war a fanaan ci néegam, guddi gi ñu ko war a raye. Moo tax sëriñ bi ni: wa min shajaatihi an baata muttajaan fawqa alfiraashi wa xawla daari makaaru alayhi burdatu xayril xalqi muttakian walam yusibu min al makaari idraaru maa kawni kullu aduwin baata yaxrusuhu wal Mustafa anu minu kuffata absaaru wa arsala allahu Jibrila wa saahibahu li yadfa anhu ma yabxi man jaaru.
Wa xiinama xarajal muxtaaru waajahum bi xabdatin min turaabin wal ida xaaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci guddi gi ànd ak Abu Bakrin, fekk yéefar yaa ngi taxaw ci buntu néegam di ko ëkktu, waaye Yàlla sol na leen nelaw. Moustapha léemu Yaasin ba ca fawum laayib siroon, boole kook suuf sutti leen ko, daal di jàll dem. Ñoom ñu nelaw ba jant bi dóor leen ay ceeñeer, ñu jóg. Anamu anamu, ñu daal di yër ni mi ngi ci biir mbàjj mi. Fekk imaam Ali moo sàngoo mbàjj mi, ni ko sëriñ bi waxe, alay burdatu xayru xalqi mu takkiyan. Ku ne ñu tiim ko, waaye liñ tiime mbalaan mi jàpp ni mooma ci ne, waaye dañ koo ragal, kenn ñi ma wuta njëkk dóor dóoral dóoral. Fi ñuy waxee que rumtoo rek ci la imaam Ali ni bëreet. Ñu ne ko ana Muhammad? Mu leen gisuma ko. Ñun leen Muhammad dem na bu yàgg, xanaa gisu leen seen doq yi ni mu ko sutee suuf. Ku ci ne naa fu mu jaar. Imaam Ali ni li ma séq ak yéen mooy ku nekk ci yéen ma jox ko ndénkaaneem. Moo tax sëñ Tuubaa wax na ko bayit wu rafet: lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru. Mu joxe ndénkaan yi nag ba noppi, daal dina nag ci wàccaayam ngir dem moom Madinatul. Yonent bi wëy na, génn na dëkk bu miin muy Màkkatul Mukarrama, wuti Madinatul Munawwara. Booba Yasrib la tudd. Muy dox ba sori, saxaaba yi ñenn ñi yegg nan, ñenn ñaa ngi ci yoon yi dem. Waaye yéefari Màkka yi, bi nga xamee ne Moustapha génn na di dem, ci lañ yebal waaju ñu tudde Suraaxatum nu Malik, daan ni ku indi Muhammad, moo xam xayyan aw maytan, dund na wala faatu na, dinañ la jox alal ju duun. Waaye dinañ xool jigéen ji fi dàq ñu takkal la ko. Suraaxatum nu Malik daa def volontaire ni maa koy indi. Suraaxa dox ba gis Babacar, gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yor jaaseem ju ñëw, war ci fasu gaaw wut si leen. Moustapha daal di jox ndigal suuf ni ko najal ma ko. Suuf daal di ubbiku, mu téye fas wi, téyewaale Suraaxa. Suraaxatu nu Malik di jéggulu ba Moustapha jéggal ko, ni ko dëppal. Mu dëpp tuuti, waaye alal ji ak jong ma jiñ ko dig tax na mu daal di bëgg a dellu si. Mu ñëwaat, Moustapha joxaat ndigal suuf si mu téye ko. Mu xam ne lii nag duy caaxaan. Foofee la jébbalu, daal di dëpp. Ba mu yeggee Màkka seddu guy, ñu ne ko ni nga demoon ak ni nga dikke? Mu ni jébbalu naa. Loolu la Sëñ Tuubaa di nettali naa: saaxu Suraaxata sirran kay yajiya bihi wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaaru wa ammahu bi jawaadin kay yafuusa bi ma yuxtaa min al ajri summa tirfu xaraaru wa aahada al barra marratin li yunqisahu xata yatuba liman li zanbi xafaaru. Foofee nag fala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg nag ca ndax sonn nañ ci dox bi te faaw nu noppalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci xunt mi. Ñu duggee ci xunt mi, Babacar dugg bale xunt mi, pax yépp la fa newoon ci ay mbuubit ak i mbalit, mu sakk ko ba mu des menn pax. Pax moomeen ndeket lay lore ca la ne, mu daal koy sakk ak tànkam. La ca ne muy tudd ma laa mbaay di yooyu watatu. Ba mu bëggee génn, tànku Babacar bi rek la daal di coof. Te fekk boobu coono bi jàpp na Moustapha sallallahu alayhi wasallam ba mu suunu ci pooju Aboubacar ni Siddiq di dallu. Babacar ñimewut a yëngu, ndax bu yëngoo sang bi dana yeewu. Te wormaal na ko, weg na ko wegin woo xamee ni si ni li Sëñ Tuubaa naa boo toogee sa kilifa neel ñogg wa kun saakinal jasad. Waaw, na nga dal ni ñogg. Babacar ni ñogg, waaye nag dangar ji jàpp na ko ak ñaq wi ba mu wàcc ci kanam ak Moustapha. Moustapha ni xefeet, ni ko ana luy lii? Mu ne ko daam lu ma màtt fii. Moustapha daal di yëkkati kaalaam, daal koy teg, loola daal di wàcc ba seddu guy.
Foofee fala jargoñ wa lënde, picc ma tàgg. Loola borom burdu naa wiqaayatullahi axnat an mudafaati min ad-duru'i wa an alimi la utumi. Sëñ Tuubaa wax ko ci jës bu bi an ka buuti nasajat ma xamaamin asbatat xawman bi xasara zaatahima ka zulami wal kaafiruna xat ataw wa atharal mahi xafaw wa minu shayin lam yaraw wa rajaw bil alami wa huwa du tasatturi ma al atiqil akbari fil xaari mar an nasri wa ma raaw min arimi ximal xafiisil maanii yuxni anil madaafi li kulli abdin xaashi yatlubu xayral xuram. Foofee la Babacar waxe ne ñi war fas yi di leen xool buñ sëggoon ci suuf rek gis seen tànk yi, waaye Yàlla sange na leen, aar leen ba kenn mun leen a topp. Foofee leen ko tudde thanis nay ni. Loolu la Alxuraan naa laa taxsan inna laa maana. Sëñ Tuubaa ne fa saara yudaa bi thanis nay ni xiinahuma axfaahuma nasju wal warxaawu wal xaaru. Falan ne leen soob ba génn jot ñu génn dem. Foofee ci yoon wet benn mojisa feeñ na fa. Mojisa bi feeñ mooy Moustapha daa yegg si ci génn ak gàddu naar. Xiif bi jàpp na leen, bëgg nañoo jëfandiku. Bi ñu yeggee ci gàddu naar gi, Moustapha wax kim fi fekk ni ko dañoo bëggoonum soow. Mu ne ko jur gi da dañoo feral. Ñu fekk fa benn gàtt bu jigéen boo xam ne dafa xaw a yooy, te sax waxuma la nàmpal waaye ëmbul, amul doom bay nàmpal. Moustapha ne ndax du ngeen ma ko abal nu ñu ratt ko? Borom gàdd ko ni ko ratt kii loo ci ratt jëlal. Ndek mu jël loxoom teg ko rek ci battu xar bi, xar mi daal di suur ci saasi. Mu daal di ratt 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 ratt, daal di jox Babacar mu naan ba màndi, moom mu daal di naan ba doyal, daal di wëy. Ci noonu nag ci la Moustapha continué aw yoonam. Li ëpp ci saxaaba yi yegg nan ba tàmbali di ko teertu. Waa Madinatu Munawwara muy al ansaar tàmbali di ko teeru. Wallazina taba'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihi xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Babacar ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ci yoon wi di dox di dem. Waa Madinatu yéeg ci tàndarma yi di ko xaar ak di ko yàkkawliku ak di ko séenu, tàmbali seen way yu neex yu siiw yooyu: talaa al badru alayna min thaniyaati alwadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayuha almabhuuthu fiina jita bi amri almutaa jita sharafta almadina marhaban ya xayra daa'i. Da ko ñuy séenu saa buñ xoolee rek ñi ci kaw ñi ci suuf ñi leen hal raaytum shay'an, ndax gis ngeen dara? Ñu ne gisagun dara. Waaye naka nu ko gis rek ca kaw gileemam ga ak teddaayam ba ak jekkaayam ba ak bindam bu jekk ba ak taaram ba ak ni ko Yàlla binde ak mbaax gi ci moom ak yiw gi ci moom ak silwiise gi ci moom. Yaa mulhiman xad wafaxaa salli ala man xuliqaa wal xalqa faaxa xuluqaa kal xalqi wal tusallimi. Ñu tàmbali nag di tëgg di woy, tëgg ma nag ak woy mi ak teertu gi. Waa Màkka ña jota dem génn, waa Madina ñépp génn di ko teeru. Nii la Moustapha yëgsee. Ku bëgg a xam nag bu yëgsee lum def ak li ci topp, topp na ci sunu jotaay bii di ñëw. Kon Moustapha yëgsi na Madina, tàmbali nañ koo gis, woy yi ak ndënd yi tàmbali naa jóg, ambiance bi jug ak xumbeel gi. Waaye foofu lañuy teg sunu loxo ba xam loolu lu ci topp, incha Allahul karim.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.